Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre geek wute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci suñuy diwaan. 9 waxtu, bisimila ci xibaar yi. Li ciy gën a fës daal na ci rek bokk li aju ci ville bu Ndakaaru daal di amal seeni nag conseil municipal lu aju nag ci coowal ku barab boobu nag di Sandaga ñu fas yéene rek daanal. Soham Wardini daal nay rek addu ne jëme li ni mel ne dafa daal di nekk ab tabax bu bokk ci patrimoine bu UNESCO. Bala mu daal di nag gis mooy du jaadu ñu daal di koy nag daaneel. Dinañ ci daal di saisir préfet bi niñ ko defee woon ngir yëf yi daal di dellu si ci loxo mairie bu Ndakaaru. Dinañu wax itam jëme ci wàllu chaloupe bi nga xam ne wala ñetti chaloupe yi nga xam ne ñooy def diggante Ndakaaru ak Gorée yépp amee panne jamono jile. Moo waral sax ci conseil boobu kii di Djibril Seck nekk ab conseil municipal daal di àddu nee na nguur gi bu ci jógul beneen la Joola dina daal di nag am. Dinañ ci àddu. Assemblée nationale ñoom itam amal nañu seeni tëjub session ordinaire unique ba ñu daal di amal ca pencum ndaw réew ma. Li aju nag ci wàllu document daal di programme lu aju ci wàllu budget bi ci wàllu koom daal nañ koy rek xaatim, rawatina ci secteur yu bari diggante 2022 ak 2024. Cëslaay yi ñu daal di nag bëgg a jëmale yëf yi bokk na ci wàllu xëyum ndaw ñi, waaye itam li aju ci wàllu sécurité ci mim réew. Dinañ ci àddu ak kii di Babacar Samb. Dinañu wax itam ci wàllu njàng mekk njàngale mi. Waa COSYDEP la ñuy sàkku jamono jile moo ñu daal di nag fexe ba wàllu dialogue bi dox diggante nguur gi ak syndicat yi ñu daal di koy wéyal ci vacances yi. Bu ko defee lépp luy jafe-jafe ñu daal di koy xaatim. Ay rëq-rëq ak gàllankoor daal na ci rek am. Tey ji woote na ceeb ndaje, dinañ ci daal di jukki, dinañ ci toftal yeneen i xibaar. Ponk wax sa xalaat yi daal leen koy fàttali, bokk na ci climat bi nuru lool wàllu nag campagne électorale bu daal di nag teel xar kanam googu ci mim réew. Naka ngeen ko jàngate wàllu tabaski beek wàccaay yi, waaye itam di aju ci wàllu dialogue politique bi, rawatina lañ ca bëgg nag dugal ci fii ak ñu yegg ci élection locale yi ñu jëm. Ci rapport boobu ñu ci xaatim ci kanam dinañ ci ubbi antenne bi ànd ak Pape Lay Dieye ci sottandikukaay bi. Fadam Fànce gi nees kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi niñ leen ko waxee ci bopp xibaar yi, ville bu Ndakaaru daal di amal ndajeem bu muy duppe conseil municipal bi ci bésuk tey ji ci salle bu bees bi ñu yeesalee nag barab ba lañ ko daal di amalee. Débat yi nag demoon na ci defaraat barab boobu di Sandaga. Maire ba daal di nag gis ne ville bu Ndakaaru moo daal di nag moomee barab boobu. Mu jàpp ne nañu defaree mairie bu Dakar mën nañ koo defaraatee noonu, ndax nekk na ab tabax yu yàgg yi nga xam ne dañ ko boole ci patrimoine historique bu UNESCO. Amadou Moustapha Dia.
Ville de Dakar wala commune bu Dakar Plateau, kan moo ci moom marché Sandaga? Waxtaan woowule jot nañ ko gaaral ci biir conseil municipal bu Ndakaaru bi amoon ni ki tey ci àllarba jile. Bu ñu sukkandikoo ci maire bi le di Soham Wardini, moom li leen jaaxal moo di dañoo xëy rek daal di dégg ci journaux yi ne commune bu Dakar Plateau jot na génne benn appel d'offre ngir laaj benn entreprise moo nangu ngir ñëw liggéeyaat marché Sandaga. Loolu nag jaaxal leen ba tax sax ñoom daal di bind bataaxal jébbal ko administration bi ci préfet bi ngir mu leeral seeni mbir, ndax kat jàpp na ne moom taaxu Ndakaaru bi lay di Sandaga, maire Ndakaaru moo ko moom. Boo demee sax te kéet yi nga xam ne mooy droit réel yi fa ñu xaatim turu moom dëgg-dëgg suuf sa ak bâtiment boobule, maire Ndakaaru lañ ci bind. Rax si dolli, Sandaga boobule taax la moo xam ne dañ ko aar, maanaam dafa bokk ci patrimoine historique bu UNESCO. Kenn waru koo daaneel, kenn waru koo toj. Lañ ci war a mën a def daal moo di daal di koy defaraat na mu mel, te loolu mën naa ne. Maire bi di xam ne ci wàllu woowule bëri na ay waxtaan jot a jib diggante moom maire Ndakaaru ak ministre de l'urbanisme bi fi nekkoon di Karim Fofana. Am na it waxtaan bi doxoon diggante moom ak ministre du commerce. Yamu ca, waxtaan na sax ak préfet ba ki sax ak ki nga xam ne moo di architecte bu présidence. Lii lépp ngir andi ay saafara, waaye moom li mu dul nangu moo di ñu foqati ci loxo mairie Ndakaaru li nga xam ne mooy Sandaga, daal di koy bëgg jébbal beneen mairie, muy mairie bu Dakar Plateau. Lu ni maire jàpp na ne xañ mairie Dakar ak ak yelleefam la, te moom du ko seetaan benn yoon. Donte sax nangu na moom bi nga xam ne moo fi toggal mairie Dakar te moom Sandaga, ñoon ak moom lëkkaloo liggéey ngir defaraat barab ba na mu waree. Mairie bi di xam ne Sandaga moom daanaka mooy xolu Ndakaaru, te it fa màndargaal Ndakaaru ba sax tukkikat bu nekk da ngay bëgg ñëw nemmeeku marché Sandaga boobule. Kon boog taax moomule waruñu ko màbb di fa def loo xam ne dafay yees, donte sax am na ñu ko bëgg. Ci gis-gisam war nañ ko mën a defaraat na mu meloon, te li mu ci leeral sax moo di béréb bile ñu amalee conseil bi tey muy taaxu ville de Dakar bi, Boo gisee niñ ko yeesalaatee, defaraat ko na mu meloon, muy firndeel ne mun nañu def Sandaga nu ni mel.
Li ni mel, conseil municipal boobu daal nay adopté sax lu aju ci virement crédit bu war a toll ci 5 milliards. Kii di nga xam ne nag mooy maire bi di Soham Wardini daal di ci profité ngir daal di wax ci ponk yi aju ci wàllu ñiy lab ci géej gi, ci ñu daal di koy nag nemmeeku mu bari lool jamono jile. Waaye itam wax na ci waajtaayu nawet bi ak matuwaay yañ cay jël, li nga xam ne xaatim déggoo la mairie ba daal di koy signé ci wàllu forum de l'eau bi ñuy amal ci mim réew, forum économique, social ak solidaire bu ñuy waaj a organiser ci mim réew, ba ci sax Jeux olympiques yu 2026 jëme ci wàllu nag ndaw ñi. Dañuy teewlu kàddu maire bu Ndakaaru Soham Wardini ba tey ak Amadou Moustapha Dia.
Conseil municipal bi dafa doon daje tey fii. Li ñu wax mooy affaire lap yi am ci géej gi, ci banlieue bi, ay booru Malika ak yooyu mun na fi ñëw. Te loolu buñ ko bëggee daw, nañu surveiller plage yi. Xam ngeen ne ville de Dakar mi ngi def lu bari nag ci plage. Am nañ 70 yoo xam ne ay saisonniers lañ, noonu lañ leen di tuddee, mooy 70 bu ma juumul. Am nañu 15 yoo xam ne dañ leen di fay, ay permanent lañ, ñoom ñooy surveiller plage yi. Tabax nañ aussi ñaari poste de secours, benn bi ñu ngi ko def ci plage BCEAO, beneen bi Yoff lay doon, te léegi tey boobu pare. Poste de secours yooyu yëpp dañ leen équipé pour suñu sauveurs yi, maîtres nageurs yi, mun bu nit labee ñu mun koo gaaw dimbale ba génnee ko ci géej bi. Loolu aussi dañu ñaan administration bi, muy gendarmerie, muy police, gendarmerie de l'environnement, ñu jàppale ñu ci. Parce que leneen li ñuy wax mooy forum yi nga xam ne war na am Dakar déwén. War nañ fi def li ñu naan forum de l'eau en 2022. En 2023, Dakar dafa posé candidature am pour organiser le forum économie sociale et solidaire en 2023. Ñu ngi ñaan Yàlla gagné ko, parce que loolu Dakar mooy njëkk a nekk pays bu nekk en Afrique bu koy organiser. Ñetteel bi mooy JOJ bi, waxuma ci parce que dafa sori tuuti, mais 2026 aussi ñu ngi koy préparé, ndax Dakar mooy nekk premier pays africain bu koy organiser. Yooyu yëpp daal booleeg programme yi ñu am yëpp, moom lañ doon waxtaanee tey. Voirie bi dana commencé bu yàggul, signé nañ ñëpp ordre de service bi. Xam naa buñ ko signé rek danañ mën a démarrer pour que Dakar daal nekk dëkk boo xam ne dana neex a circuler, encombrement yi dana wàññeeku. Bu nawet bi ñëwee aussi, joxe woon nañ daaw ay pompe te jotuñ ko woon utiliser lu bari. Xam naa ne moom ren, bu ñu jëlee suñu ay matuwaay, danañ mën a jàppale zone yi nga xam ne moom yëpp dafa am inondation, ba nga xam ne nit ñi duñu sonn coono bi ñu sonnoon daaw.
Bu fekkee Dakar bëgg nañ koo xàll ba dem beeg dikk bi jàppandal, fële ca diwaanu Gorée moom SOS la ñuy daal di nag lancé. Tiitaange la ñuy daal di am nee ñu ngir daal di dem ci île boobu di Gorée. Conseil municipal bi di Djibril Seck, li muy artu jëmee mooy rek tiitaange bi am ci ñetti chaloupe yi def diggante Dakar ak Gorée. Nee ñu daal yëpp daal di amee panne jamono jile, ba tax mu jàpp ne bu ñu ci jógul teel mën na indiwaat beneen le Joola. Dañuy teewlu kàddu Djibril Seck ak Amadou Moustapha Dia.
Gis madame le maire communiqué ci mbiru plage yi. Donc ku wax plage tey wax Gorée. Fu mu toll nii, y a presque ci samedi wala dimanche dinañ am plus de 5000 visiteurs yoo xamante ne nañ traversé ñëw. Te chaloupe yi actuellement nekkuñu en sécurité.
Ñaata chaloupe la?
Ñetti chaloupe la ñu am. Te chaloupe yi fu mu toll nii lu ci ëpp dañuy tomber en panne. Fu mu toll nii chaloupe bi suy daw da ngay gis day saxaar saxaar su bëri. Te fu mu toll nii yéenewuñu li nga xamante ne moo xewoon ci bateau le Joola amaat fi. Kon fu mu toll nii dañuy wax état Sénégal ak ville de Dakar ñu jël seen responsabilité. Ut ay nouvelles chaloupes de dernière génération. Comme le président l'a fait avec le bateau Fatick. Donc fu mu toll nii am na bateau Fatick bu remplacer Signar. Donc c'est bien, mais c'était plus urgent que ñu jël 5 millions, 5 milliards yooyu def ko ñetti chaloupe, parce qu'avec 1 milliard 500 millions mën nga am benn chaloupe bu baax. Donc ñu ngi ciy lancé appel aux autorités pour ñu régler situation boobu nu mu Waa, chaloupe bi laay dem jëli.
Yow chaloupe bi nga dem jëli nii?
Ci la ñuy daal di nag wéeg yéen nag Assemblée nationale foofee nga xam ne tëj nañu ci àllarba ji session ordinaire bi nag aju ci wàllu représentation document ak programme bi ñu teg ci wàllu budget yi, koom-koom gi ak secteur yu wuute yañ ko daal di nag séddale diggante 2022 ak 2024, daal di nag fësal plan bi nga xam ne ministre bi ñu dénk wàllu finance ak budget Abdoulaye Daouda Diallo moo ko daal di nag def. Nee ñu daal fa ñu jëm ci wàllu budget 2022 2024 ñu ngi koy projeté ci lu war a toll ci wala ëpp sax 13 milliards yu tegal nag 102 ci million ci suñuy rek Koppar ci wàllu ressource ak lu war a toll ci 15 milliards ci wàllu charge budgétaire, wàllu xëyum ndaw ñi, li aju ci wàllu nag yemale ci askan bi, waaye itam défense ak sécurité di kaaraange gi Sénégal gi yëpp bokk na ci ponk yi nga xam ne daal nañ koy rek jukki, jàpp ne ci la ñu war a def priorité yi. Babacar Samb.
Ci pàccub atum 2022 jàpp 2024, lii di investissement yi daal dinañ koy jàpp ci lu toll ci 6610 ci ay milliards yu tegal 47 millions. Yi li investissement fas yéene jëmmal mbébét gi nga xamante ni nguur gi daal dina koy am ci ay ponk yu bëri, li ci mel ni ci wàllum xëy ndaw ñi ak wëyal bi nga xamante ni fas yéene nañ ko wëyal lii di programme d'urgence pour l'emploi et l'insertion des jeunes, ñu tippee ko xëyu ndaw ñi, ñu fas yéene cee dugal lu tolloo 450 milliards suñu koppar, te 150 yi ci atum 2021 bile si lañ koy daal di dugal. Nguur gi fas yéene gën a muccal ayib lii di lëkkaloo yu war a dox ci programme ak projet yu ñu fi daal di tëral, yu ci mel ni PACASEN, Promoville, PUMA ba ci phase 2 bu PUDC. Lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram, ñu fas yéene fee samp benn makkan goo xamante ni dañ ci daal di defaree lii di vaccin bi xeex wàllum Covid 19, waaye itam lépp luy jumtukaay te këru fajukaay daal di koy soxla, ñu gën koo yokk. Yile mbëbët dem na itam ba ci jàng meex jàngale mi, te jële fii lii di abri provisoire doon priorité ba léegi ci nguurub Sénégal. Waaye laal na itam jotaleeg ndox mi ak wàllum assainissement. Lu jëm ci kaaraangeeg réew mi, nguur gi fas yéene yokk lii di limu ko soldat si, ba tax na lu toll 7000 militaire fas yéene nañ leen a recruter, waaye gën a yokk itam jumtukaay yi nga xamante ni suñu soldat si soxla nañ koo jëfandikoo. Yile mbëbët ñu fas yéene koo tàmbali ci atum 2022, ba tax na projet de budget bu atum 2022 bile njoxt nañi dina daal di dem ba ëpp lii di 5000 milliards ci suñu koppar, buñ ci boolee lii di amortissement de la dette. Bile débat d'orientation budgétaire doonoon na prox ndoll ci député yi ñu daal di fësal yenn ci seeni jafe-jafe, waaye itam seeni sàkkuteef, li ci mel ni lii di SEL, ñu gën koo xam ci contribution économique locale sur la valeur ajoutée, ñu daal di koy jébbal ni mu gën a gaawee communes yi nga xamante ni jamono ji soxla nañ lii di koppar.
Sud FM.
Ñu daal di nag jëme ci ndaje syndicat cultivateur yi, mooy béykat yi yëngu ci wàllu maraîcher ba ci ñii di nag sàmmkat yi te bootu ci syndicat autonome bu Sénégal di CSA. La ñu ñaawlu mooy yëngu-yëngu yi njiitu réew mi di amal di xeetu nag tournée, ndax jàpp na ne lañ cay def ci koppar daanaka coûté na nguur gi lu bare bari. Responsable syndicat yooyu tey ji jàkkaarloo nañ ci taskatu xibaar yi, jàpp ne ñu yore nguur gi ci wàllu woowu rek gëdd gañ leen war a jox rek gisuñu ko. Kaolack, Mamadou Camara.
Syndicat bi boot baykat yi ak maraîchers yi ak sàmmkat yi bokk ci CSA di naqarlu bu baax génn yi nga xam ne njiitu réew mi mi ngi koy génn ci biir réew mi. Nee nañ nag politique rek moom moo ko lal.
Alors Ibou Thiam, syndicat cultivateur maraîchers éleveurs, charte revendication ci SEMS, ñu affilié ci CSA ci wàllu mbay. Président bi doog di def tournée économique. Tournée économique boobu bu nekkoon dafa yëkkati def ko ci engrais bi, dama ne ndikoon réew mi dana dem ci kanam. Mais mu topp réew mi di dox di yëkkati alal ji di ko basat, dama ne loolu jaadul tey, jaadul suba. Nañ seet réew mi lan moo koy doxal, mais tànnuñ ko ngir am po, tànnuñ ko ngir mu jiite réew mi ci di def naka su dul noonu. Kon nag moom la ñuy interpellé.
Di naqarlu tamit rëq-rëq yi nga xam ne gis nañ ko ci ministère bi yore wàllu mbay mi.
Ministre agriculture loolu dañ ko koy wax, ñi nga xam ne mooy staffam ñu wër ko, man tam nekk ci ministère bi di liggéey ak nit ñi, te buñ ko ooyee duñu jël. Buñ ko wóoloo tànn ko teg ko fa, dafa war a jël nit ñi mus. Dama ne ñun ñaanuñu ko, mais lépp lu ñuy wax dañoo gis jafe-jafe taxaw moo tax ñu di ko wax. Ministre agriculture na seeta taxawaayam. Tey ki ñu ciy teg mooy ministre éducation. Dama ne moom dafa cuune, dafa échec, dafa war a démissionner, ndax baykat yaa ngi nit yu asamaan si tawee, amul benn doom boo xamante ne mën na dem ci àll bi, mag ñëpp a ngi toog. Kon nawet nan la ñuy liggéeyee? Ministre éducation, ndax tey xale yi nga xam ne ñoo war a dem ci tool yi ñu ngi jàng, te njàng mi li nga xam ne moom lañ doon jàng heure bi jeex na, Pâques amul, Noël amul, ñu toog ba waxtu wi mënuñuy dem. Kon bu nekkee jafe-jafe dafa am, moom dafa bokk ci ñi ñuy jox jafe-jafe. Kon jafe-jafe boobu dañ koy wax président mu xoolaat ñi muy tànn, xoolaat ñi muy jox ñi nga xam ne ñoo yor réew mi.
Syndicat boobu di ñaan nguur gi mu gaaw saafara rëq-rëq yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku ci wàllub joxe jiw bi ak tamit engrais bi ci biir réew mi. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, jaajëfal ko. Dañuy desandeek moom ndax responsable yu syndicat national béykat yooyu ak maraîchers yi, éleveurs yi te bootu ci CSA ña fare ca Saloum nee ñu daal ci wàllu séddale li aju ci wàllu intrant yi, jiwu yeeg, gis nañ ci ay rëq-rëq ba tax ñu ngay daal di artu gouvernement bi yooyu li xeetu jafe-jafe mu daal di koy nag dabaatal ni mu gën a gaawee. Ibou Thiam, responsable syndicat national cultivateur ak maraîcher yu Kaolack, ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Baykat bu toog.
Toll ci waxtu wi asamaan si taw, gisuñ engrais, gisuñ matériel agricole, jiw wi opérateur yi jox ñu baaxut. Dama ne benn doomu engrais nekkul ci réew mi, benn doomu engrais baykat gisul ko, jënd ko jox war leen di jox xaalis. Dama ne xaalis boobu ñoom teguñ ko fi ñu ko war a teg, ndax joxuñu gerte gu baax. Benn saako gerte nga génn ci 15 kilos suuf ci Njawara Alkaali am na fa ci commune Gent kay. Benn saako gerte nga génn ci 10 kilos suuf, baykat jaayu leen ko. Kooku nag opérateur bi nga xam ne tey moom moo ko def, opérateur boobu CNRA ba koy jëndal mu jënd suuf, ñun jënduñ suuf tey, jënduñ suuf suba. Kon nag buñ ñuy joxati nañ ñu jox lu baax. Buñ ne baleen gerte mënuñooy ba gerte, bu ñuy jox gerte nañ ñu jox lu baax, ndax ñoom ñoo taxaw ne mën nañuy jënd, ñoom ñoo taxaw ne am nañ lu baax te joxewuñ lu baax. Kon nag joxuñu lu mat, joxuñ lu baax. Jël opérateur yoo xamante ne ñoom gerte gi danañ ko mën a joxe, jël yoo xamante opérateur yoo xam ne bu leen joxee danañ mën a jënd engrais, mais jël opérateur yoo xam ne mënuñu andi engrais pour lan la? Réew mi fan la jëm? Ñun liñ xam jëf jël ñàkk teet lañ xam, waaye xamuñ jëf jël ñàkk torox. Matériel bi nga xam ne tey ñu ngi koy joxe, président di dem Kaffrine gàddu ay matériel agricole dem di ko yóbbu Kaffrine, te région Kaolack moo njëkkoon a bindu, moo njëkkoon a jot. Li tax joxu région Kaolack, li tax mu gàddu boobu ba machine di ko politique, te machine yooyu moom la baykat yi war a liggéey ci tool yi. Mbir mi buñ teg mbay mi ci politique, nañ ko teg ci yoon wi nga xam ne ci la war a mën a dem. Président nag xam ne ñun moom la ñuy waxat, moo tànn ay ministère am, moo tànn ay député am. Tey li gën a naqari ci réew mi, ñun ñu foog ne suñ ensemble tànn ñoo xam ne ay saagaante ndey ak dóorante bu ñuy tànn te ëllëg suñ réew buñ ko jox kuy xeex, ndax kuy xeex day boomam réew. Kon nag ñoo xamante amuñ kersa ci askan wi, dara desewu leen lu mooy saaga ndey askan wi. Ñun soxlaatuñ leen ci assemblée ba. Waxtu wii assemblée lan la ba baykat lañ fa waroon a waxee mooy matériel agricole, mooy jiw, muy engrais, muy urée. Lan moo tax disponible nañ ñu ko wax? Gisuñ benn engrais boo xamante tey wàcc na ci région Kaolack. Li ñu def mooy dañuy mbaal dem di indi ay 7 tonnes di ko wàccee, te engrais daaw la. Dama ne nañ ñu indil engrais, engrais lañ soxla, soxla wuñ leneen, engrais lañ soxla.
Nee na engrais lañ daal di soxla. Organisation béykat yi ca Sédhiou ñoom nag daal di taxaw, multinationales yi la ñuy daal di nag tuumaal ne dañoo war a bëgg a yore lu aju ci wàllu nag lépp luy production ci wàllu jiwu ji ak ya ca daal di nag aju. Te la ñu daal di gis mooy am na produit yi ñuy jëfandikoo yoo xam ne mën na indi jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama bi. Atelier weccante lañ ca daal di nag def ci bataaxal boobu ñu duppee traité international aju ci wàllu lépp lu ñuy jëfandikoo ci wàllu nag mbéy mi. Kuréel gi TIRPA lañ koy daal di nag woowee. Yooyu la organisation di yëngu ci wàllu mbéy mi. La ñu bëgg jamono jile mooy ci wàllu yoon ñu daal di teg ay charte yi nga xam ne dinañu sécuriser seen i jiwu, waaye itam bépp production ba cay bàyyeekoo. Sédhiou, Moussa Dramé.
Lël bii lay ñuy amal fii ci diwaanu Sédhiou mi ngi lalu ci lay boo xam ne ñu ngi koy amal fi mu toll nii ngir it lépp loo xam ne si moom la ñu war a am ci wàllu sañ-sañ am ay jiw yoo xam ne mu ngi fekk baax ci suñu gox yi, ñu mun ko gën a may gëdd. Ki xamal li ni mel di madame Mariama Sonko, nekk njiitu mouvement panafricain Nous sommes la solution. Nee na it am na ñenn ñi ci dugal seeni loxo di def naka sudul noone.
Boo demee bassin arachidier, suuf yu fa nekk en pagaille, kenn mënu koo exploiter ndax dee na. Produit yu ñu fa utiliser yi lépp a dee. Semence yu bon yi, firme yi indi nañ ko, mais aussi suñu gëstukat yi ñu ngi ci biir.
Mariama Sonko yokk na ci ne it wàllu ci aada daf ci am solo lool.
Ñun lu ñuy laaj mooy agroécologie paysanne, moom la ñu bëgg nit ñi dellu, les culturels et les cultuels, ñu valoriser li nga xam ne ni ñun loolu la ñu xam, loolu la ñu am, loolu la ñu miin te loolu la ñu war a jëf.
Naka noonu it Papa Meissa Dieng, nekk professeur de droit international public et de droit de l'environnement, nekk secrétaire général Convergence des écologistes du Sénégal, nekk kenn ku yokk xam-xam ci lël bi lay, nee na it traité bi lay ñu duppee TIRPA, Sénégal gi it ba tey ji lay jàppandiwul.
Multinationales yi ñoo bëgg a contrôler dundunu nit ñëpp. Xam jiw bi boo ko joxee ni ki boo ko saxalee fii du sax, ah jaaduwul. Li war a jaadu mais ñoo jóg. Ñooñu mooy ñan? Mooy suñu mbokk béykat yi.
Lamine Biaye, nekk njiitum Association sénégalaise des producteurs de semences, jiw yi fekk baax ci suñu gox yi, nee na it lépp lañ ci indi ci tërërin ngir yàqal leen.
Jiw cosaan moo gën a baax, mën naa adapté ci conditions climatiques. Ils ont fait exprès par rapport à des producteurs agricoles en créant des magasins jiw paysan local. Lu mu am def jafe-jafe jafe-jafe jafe-jafe, on est sûr d'obtenir au moins une production pour la semence.
Doon addu ba tey ci mbir mi it, soxna si di Mariama Sonko, nekk njiitu mouvement panafricain Nous sommes la solution, nee na it nguurub Sénégal dañuy woñaaru ay loxom.
Macky Sall nee ne quatrième axe am, c'est la transition vers agroécologie, waaye ba léegi dara amul. Ñun war nañ koo jàppale.
Mbir mi it li ci rax bare na ba tax na tey jii leet ñu war a mànkoo xàccandoo dóorandoo, waaye jamono ji nemeeku nañ ne it mboolem béykat yi àdduwuñu ci benn kàddu, ba tax na it mënees na ci indi ay xeetu gàllankoor. Ki si doon jokkoo ak yéen ci Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Jaajëfal ko Moussa Dramé. Ñu daal di nag wax ci wàllu monitoring aju ci wàllu tëralinu déggoo diggante nguur gi ak syndicat jàngalekat yi. Gis nañ ne at a ngi nii yëf yi daal nay amee tagga tembe ko si def nag di woote beneen ngir rek waxtaan gi ñu daal di koy tëralaat diggante ñaari pàcc yooyu lee, ndax gis nañ ne ci vacances yi ñu jëm mën nañ ci profiter lépp luy jafe-jafe ci l'école bi ñu daal di koy nag saafara. Ci li aju ci wàllu examen scolaire bi, waa COSYDEP daal di woo nguur gi mu daal di jël Waay yi war ak jumtuwaay yi ngir ñu daal di koy organiser ci anam yi gën. Ci ab conseil d'administration ordinaire ba ñu amal lañ ko daal di nag fësal. Kii di Hélène Ramania, nekk président conseil d'administration bu COSYDEP, ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Jokkoo yi nga xam ne dañ ko tàmmoon di ko def ci wàllu waxtaan ba jiboo ak jàpp loo xam ne njëriñ la pour njàng meek njàngale mi, dañu wax ne jokkoo boobu dafa taxawoon ëpp na at. Yi nga xam ne nguur gi d'accordoon na ko ak jàngalekat yi, loolu yëpp waxtaan bi tamit dafa dakk. Léegi jàngalekat yi xaar nañu, déglu nañu, te boobu ba léegi wax jañ ca war a wax ak ñuñ ko war a waxal dafa taxaw mbaa mu taggatémbe. COSYDEP nag di ñaaxaat, di dolleeti wax ne jokkoo yooyu pour déggoo ci wax, pour mën a jëf jëf boo xam ne ñëpp lay jëriñ, moo xam nguur gi ŋànk dogal yi, jàngalekat yeeg ak woy jàngaan yi, ñu mën a dooraat waxtaan yooyu ndax lii ñu mën kaa saafara. Comme ñu ngi dem ci vacances yi, comme ni ñu koy waxee, bu boobaa ñu xool ci diir boobu naka la ñuy mëne sumbaat waxtaan yi ba bu école ubbiwaatee ñu mën a xam ci kaw lan lañ koy teg. Ci wàllu at mi nga xam ne ñi ngi ko dëgmal ci njàng meeg njàngale bi, COSYDEP dafa dolli di wax rek la mu daan wax, mooy lépp li nga xam ne moo ko ŋànk wàllu examen yi, li fi jotoon a am bañ a amaat. Ñu naan li nga xam ne ñiy jàng foofu la ñu war a gëstu, foofu lañ leen di xaar pour natt leen ak yooyu yëpp, ñu bañ koo salfaañe ba muy indi yeneen jafe-jafe. Kon yooyu yëpp COSYDEP dellu si na si. Wàllu nag diir yi nga xam ne ci la ñu jëm, jongante yi taxaw, COSYDEP mi ngi bëggoon ñu xoolaat taxawaay yëpp ba nga xam ne moo xam ci Ndakaaru la, ci gox yeeg gox gaxaan yi fépp, képp koo xam ne da nga taxaw pour ne ñu fal la wala bëgg a falu, COSYDEP jéem a xool lan ngay indi ci wàll wi nga xam ne moom moo ko soxal, muy njàng meeg njàngale bi.
Ñu daal di nekk COSYDEP, ñoom ñi ñaawlu violence yi ñuy nemmeeku ci milieu njàng meek njàngale mi. Jàpp nañ ne mbir moomu mu ngi gën nag di law. Membre yi di ko ñaawlu, di woo it état bi mu jël matuwaay ci sécurité système njàng mi, lu ko mooy rek ci yàqu la jëm. COSYDEP di wax ne ñi def violence yi ni mel dañ leen war a topp ci wàllu yoon. Abdoulaye Ndoye nekk membre ci comité d'administration bi, ñu déglu ko ba tey ak Birama Ndiaye.
Gis nañu jamono yi nii jàngalekat yi ñu ngi leen di buntu xatal, di leen tiital, di leen saaga, di leen agressé, te loolu nag mënut a continuer, ndax yoon moo ne buur dafa war a aar képp koo xam ne fonctionnaire nga, rawati nga jàngalekat. Buñ la bëggee bundu xatal, buñ lay saaga, wala boo xam ne dañuy am agression physique. Te loolu la ñu gis jamono yi ci école yi, bu ma neexee ne wax ci système éducatif, de l'élémentaire au supérieur. Gis nañu dans le moyen secondaire lu xew Caaroy, jël ay puso teg ko ci chaise u professeur bu ci toogoon misiba am, jël professeur buy jàngalee nga filmer ko dugal ko ci TikTok, professeur philosophie nga xoj ko ba koy waaj a rey, jël ay professeur corloon ay xeer lycée Ndiaganiao ak Bambey Séeréer. Yaa ngi dégg? Ak daaw gis nañu fi professeur Blaise Diagne boo xam ne xale bi da ko dóor fii ba bëgg koo rey. Loolu tamit moo amoon lycée Faidherbe bu Saint-Louis, suñu naataangoo goo xam ne dañ ko jam paak. Ak gis ngeen lu xew université. Loolu nag mënatu la continuer. Te comme autorité dafa war a assurer sécurité agent yépp, tey jii da ko war a def. Ñaareel bi, ñëpp ñoo xam ne def nañ ko, yoon dafa war a dal seen kaw, parce que ñooñu amuñu seen place ci système éducatif. École xam-xam lañ fay joxe, mais ku lay jàngal sa maître nga koy bunduxatal di ko agressé, loolu mënut la continuer, parce que loolu bu kon ay perturbation rek lay am. Te gis ngeen commencé na. Kon nguur gi tey dañ ko interpeller, parce que loolu mënatu la continuer. Te tuy luy raam sa ñag ba la ñëw. Yooyu la ñu cité, mais exemple yi bëri na. Kon lu ñuy xaar tey mooy reconnaissance sociale ak politique, waaye xaaruñu ñu leen di saaga, di leen di bunduxatal, di leen agressé, di leen dóor ba di leen bëgg a rey. Loolu mënatu la continuer, te nguur gi dafa war a jël ay matuwaayam. En tout cas bu jëlul matuwaayam, ñun ñoo xam ne ñooy toogal jàngalekat, yor seen kàddu, wax seen tur, dañu jël suñuy responsabilité yépp pour que loolu dakk, pour ñu assurer sécurité jàngalekat yi, acteurs yi, ndax ñu mën a nekk ci jàmm dans l'espace scolaire.
Ñu daal di fàttali bi de xibaar, conseil constitutionnel bi daal di firndeel ne kii di nag Cheikh Bamba Dièye daal na leen rek saisir ngir ñu déposer ab lu ñuy duppee saisine en annulation, te mooy ñu daal di rek neenal jëlee fii li nga xam ne mooy loi boobu ñu daal di jàllale ci Assemblée nationale. Moom député bi nag, ci turam ak turu député yi nga xam ne ànd nañ ci ak moom, daañuy def saisine en annulation boobu ci loi bi nga xam ne jàll na fi Assemblée nationale te mu jur fi coow, jëm nag ci wàllu nag code pénal ak code procédure pénale. Conseil constitutionnel daal di yëgle ne lépp lu aju ci ñi daal di signé li ni mel ak kayit ya mu war a àndal yëpp, daal nañ koy rek dugal ba sax fi yëf yi war a nag yegg dinañ ko fa daal di yeggale, ndax yi aju ci wàllu procès verbal yeeg yëpp daanaka dugal nañ ko ci ba daal nañ koy rek dëggal ci jaarale ci kii di maître Ousmane Ba. Ñu daal di wax ci li aju ci wàllu enjeu yi, maanaam la ñuy xaarandi, buntu yi ci war rek aju, waaye itam jafe-jafe yi nga xam ne nouvelle technologie yi daal nañ koy am fii ci Sénégal. Académie nationale ci wàllu nag science ak technique, waxtaan yi ñu ca war rek daal di nag am nekk temuk bésug tey jile ñu doon mandargal bés bi ñu war a sargale wàllu science ci l'Afrique, waaye itam gën koo dugal ci bopp askan wi. Nee ñu nag ñi nga xam ne ñooy jàngkat yi wala ñuy daal di nag gëstu, rawatina xale yi nga xam ne ay tuut tànk lañu te war gëstu ci wàllu nag science, ñu ngi daal di nag attirer seen nag attention askan woowu ci musiba yi nga xam ne léeg-léeg technologie daf koy daal di nag indi, ak yan saafara lañ ci mën rek jële wala lañ ci war rek joxe. Josette Kali.
Sénégal ak yeneen réew yu nekkee fii ci Afrique war nañoo gën a bàyyi xel ci yokkutewu science ak technique, jaarale ko ci ñu ji ko ci xale yi ci yooyee secteur ngir ñu gën a am ay recherche ak ay innovation yu baax. Professeur Amadou Gallo Diop, chef bu service neurologie, nekk it directeur général bu recherche ak innovation ca ministère de l'Enseignement supérieur.
Jàng, gëstu ak liggéey, buñ ko deful dinañ ñu defaat jaam. Donc li ñu war a def mooy teel a ñaax xale yi yu gën a ndaw ci jàng. Loo jàng rek baax na, mais fi mu nekk nii dañu soxla jàng yu jëm ci mbirum wér-gu-yaram, mbirum science, mbirum technique, mbirum ay machine, pour que ñuy créer ay mbir yore suñu dund, mën koo transformer ci anam yi nga xam ne moo méngoo ak suñu nekkin.
Ci édition ren ji nga xamante ni ci wàllum génomique la ñuy waxtaanee, tax na ba professeur bi di sàkku lëkkaloo gën a am diggante gëstukat yi ak industriel yi ba ñu mën a dakkal feebar yi nga xamante ni mu ngi gën di laal ndaw ñi fi ci réew mi.
Boo demee service neurologie wala fi ñuy fejee cancer wala ñi am diabète wala ñi am tension, du nekk loo xam ne daf lay rey nii si saa si. Bu ñu nekkee ndaw, da ngay gis gune bu ñu defal nen, jël bouillon dal ko si wis. Donc dèjà ñu ngi dugal si yaramam si amagul sax 10 at loo xam ne day dem ba miin ko, boo xam ne dootu ko mën a ko bay. À terme moom day indi ay problème, di nga ko gis si sa wér-gu-yaram, te kooku xale yu ndaw yi leen si war a gën a teel a ñaax.
Ci yooyee gàllankoor yu bëre ñu koy nemmeeku, tax na ba Académie nationale bu wàllum science ak technique di artu population yi. Professeur Yaay Ken Gassama, vice-présidente ci boobee académie.
Waxtaan ak société bi, waxtaan ci ay avancées technologiques yoo xam ne am na njëriñ lool ci askan wi, waaye tamit am na ay risques. Société bi moom moo war a jox scientifique yi direction. Dinañu xam tamit fan la ñu war a yem, ndax ak technologie bi mën nañu def lu ne. Loolu moo nekkoon nag sunu l'objet pour alerter nit ñi, xam lan moo fi nekk ak nan lañ ko war a mën a saafara.
Ñu daal di wax ci Fédération nationale bu daara yu Sénégal, daal di samp bureau bu bees. Kii di Imam Ahmadou Wane mooy président bu bees bi. Moom nag tey jii ci suba ci ndajeek taskatu xibaar ba bañ ca daal di nag toftal, wax na ne dinañu daal di adopté code lu aju ci wàllu daara yi, gën a yembal itam anam yi taalibe yi di jànge, waaye xeex wàllu nag yalwaan gi. Ñu teewlu kàddu président bu bees bi, Imam Ahmadou Wane, ci micro Sud FM.
Wax na ay projet yu bëri. Bu ci njëkk mooy dañuy gën a jàppalante ak état bi, liggéey ak moom ngir mun a saafara problème mu daara. Ndaxte waxee ne yow da ngay taxaw daara, boo taxawalee daara da nga way taxawal daara ci ñaari côté yëpp, maanaam taxaw ba mu mel ni mu war a mel, waaye taxaw ba mu am lu mu war a am. Loolu nag, pour nga am ko, foo nga lëkkaloo ak état, liggéey ak moom ba liggéey bu mucc ayib ba ñu mun a antu ci loolu. Projet de loi bi aussi day bokk na ci programme bi pour ñu taxawal ko. Bu ñu demee ba projet de loi bi ñu wote ko, incha Allahu taala dina gën a yombalal état bi jëflante ak ñun, ndaxte projet bi dafa leer. Ñun ci suñu bopp ñun ñoo ko tabb, du état bi moo ko defar. Ñun ak état bi boolee mu jàng association islamique yi nekk Sénégal ñoo daje liggéey ko, càmbar ko ba dëppoo. Donc loolu amatul coow. Donc loolu gis naa ne bu amee rek dina gën a yomb. Ñaareel bi mooy lëkkaloo ak mboolemi partenaires yi nga xam ne ñu ngi doon liggéey ak ñun.
Liggéey ak ñun mooy ñu taxawal ay projet nag. Projet ñu bëgg a taxawal nag bokk na ci former sëriñ daara yi. Former sëriñ daara yi, ndax sëriñ daara yi jàng nañ, am nañu xam-xam, dëgg la, waaye foo ñu yombalal leen naka la ñuy joxee xam-xam bi. Parce que boo amee xam-xam, nu mu jafe woon pour nga am ko, waaye pour joxe ko tamit moo gën a jafe. Léegi nag pour nga joxe ko doo sonn, ki ngay jox du sonn, loolu foo ñu won la yoon bi. Yoon boobu nag foo ñu former ko. Loolu nag bëgg naa ubbi bunt boo xam ne dañuy former sëriñ daara yëpp.
Ci la ñuy daal di nag wax ci ay nit ñu bàyyeekoo ci ay formation politique yu wuute ca département bu Koumpentoum, ca région bu Tambacounda, daal di nag fekki mouvement Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany. Ñoom ñi jàpp ne ci juróom-ñeenti ponk programme mouvement boobu daal gis nañ ca seeni nag bopp. Ci loolu sax moom Bougane nee na ci fan yi ñuy jëm dina leen daal di sargal ci mbir moomee, daal leen koy weccee nag acte boobu ñu daal di nag def. Ismaïla Marcel Coly.
Ñu toll ci 38 doomu aadama yu bokkoon ci yeneen formation politique ñoo jógee Koumpentoum ñëw Ndakaaru ci siège Gëm Sa Bopp pour fédérer seen coloré Bougane Gueye Dany ak ay militants am. Ñoom nag ñu jàpp ne 19 poñ Gëm Sa Bopp bi moo leen doy.
Man Tidiane Sewane, ancien PCR bu Méréto, nekkoon PDS, ma bàyyi suma activité PDS depuis législative 2017. Kon président tey, alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi sant bu baax. Tey maa ngi Gëm Sa Bopp bu wér a wér.
Babacar Ndiaye, conseil municipal commune Bamba Thialène. Dama fas laa doon ab sëy ak Macky Sall. Sëy boobu tey tam tas na. Tey Bougane Gueye Gëm Sa Bopp tey moom laa fas yéene sëyante.
Man la Houleye Ndiaye, Sinthiou Bamba Koundiaw, nekk commune Niani Tukulóor. Démb man maa bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar. Tey nag maa ngi ci Gëm Sa Bopp, ndax lu waay gëm te gëmoo sa bopp amul njëriñ.
Ñëw nañ gis Bougane Gueye, di dégg li muy def, di gis li muy def. D'une part it mu doy ma. Ci laa xool filiation yi, ma xool parcours am, lim souligné yëpp, ma xam ne kii carrément ku ko topp vraiment nga am dara.
Kii di président Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany, ginnaaw bi mu leen dalalee, déglu leen, xamal leen ne dañ ko sas ginnaaw bu ñu bàyyee seen yitte, seen liggéey ak lépp pour ñëw feddali ko seen coloré, mu leen di xamal ne bu ci Yàlla àndee dina sol dàlloom dem ci ñoom delloo la njukkal.
Bu fekkee ne parti yii ñi am 50 ans, ñi am 20 ans, ñi am 10 ans, ngeen bàyyi leen ñëw fekk si ñu ñun ñi doog a judd, sas ngeen ñu ñun waa Gëm Sa Bopp ngir wan ñu rek ne am nañu yéene ànd ak ñun ci lii ñu sumb, mu di beneen Sénégal, mu di beneen doxalin. Ma incha Allah fas yéene naa sol suma dàll, kenn ku ci nekk ci ñoom ma fekki la fa nga dëkk, ci sa biir njaboot, ci sa biiri mbokk, ci sa biiri nawle, waxtaan ak yow waaye jaajëfal.
Ci ambiance bu mucc ayib, le président mouvement Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany dalale délégation yi les militants bokkoon ci yeneen coalition politique te rallier mouvement politique am.